Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Waa tey nag astuce tey bi ñu leen indil tey nag li jëm ci bis bu màgg muy 18 safar, muy bis bi nga xamante ne si jamono yoo xamante ne si bis bi mi ngi ñëw, mbokki taalibe yi dañ koy waajal. Waa ñii di jël ay photo di ko def ci seen profil WhatsApp, ñi Facebook ak fu mën doon. Moo tax ma bëgg leen a présenté benn application bu benn montage bu yomb boo xamante ne si nit ñi dañ koy soxlawoo, ndax ñu ci bëri dañuy envoyé ay nit seeni photo naan leen montageal ma comme ay montage 18 safar ngir man di waajal bis bi. Ku nekk tamit da koy bëgg. Waaw, moo tax tey mu bëgg leen ko yombalal rek, bëgg leen wan benn montage bu facile, yomb na yombul sax, ku nekk mën ko defal boppam, ngay man di bañ a sonal kenn ci montageal ma, ndax dafa jafe. Moo tax ñu bëgg leen a présenté montage bi rek ngir ku nekk mën ko defal sa bopp, bu ko defee doo sonal kenn. Waaw, ngir nga waaje ko bés bi. Jërë ngeen jëf. Waaw, bala ñuy tàmbali vidéo bi nag, su fekkee ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Waaw, léegi da ngay am application bi ñu tuddee PicsArt, mooy bii nii, application bi. Waaw, moom ngay am ci sa téléphone, da nga koy télécharger. Am na Play Store, nga dem fa nga bind PicsArt, nga télécharger application bi. Léegi boo télécharger ba noppi, nga dugg ci biir application bi. Dama see duggoon, xaaral ma def retrait. Léegi boo duggee ci application bi lay def. Léegi nga wàcc ba fii ñu bind choisir toile fii nii. Fii léegi nga ok ci biir. Léegi boo ok, gis nga yi ay format la, maanaam yow yaay xool image bi nga bëgg, maanaam taille bi nga bëgg image bi toll ko. Waaw, moo xam taille bi nga bëgg daal, taille bi nga choisir, soo ci ok nii. Bu dee taille bi laa choisir, nga ok ci pare. Léegi nga ok fee. Léegi boo ok fee, gis nga léegi image bi la. Léegi après da ngay léegi nga ok waat foofu. Léegi boo ok foofu, léegi fii ngay ñëw, fii ñu bind kii nii retoucher l'image, fii ngay ok. Léegi boo ci ok bu indi la effet yi ne affaire yaa ngi nii. Léegi bu fekkee format bi nii da la neexul, dafa tuuti wala dafa rëy, nga ok outil. Soo ok outil bi, après nga bind recadrer, nga def recadrer. Léegi nga xool fii bu la ci neex. Waaw, bu fekkee image bi ngay defar danga koy bëgg a def ci Instagram, gis nga Instagram, Facebook, Twitter, waaw, ak fu mu ci mën doon daal. Gis nga YouTube, bu fekkee YouTube la. Léegi man ma choisir bu YouTube. Léegi ma ok. Léegi ok naa bi. Léegi nga ñëw fii, pour ajouter photo, nga def nii. Léegi boo defee nii, léegi nga dem ci sa nga ok fii nii ci kaw, fii nii flèche bi, boo ci ok mu wàcce rideau bi, nga ñëw galerie. Léegi boo duggee galerie, nga ñëw ci sa image yi nga bëgg a montage. Comme par exemple image bi laa bëgg a montage. Léegi par exemple bii la. Léegi ma ok ci. Léegi ok naa image bi. Léegi nga def ajouter fii ci kaw. Léegi da ngay yokk taille kii bi, taille photo bi. Comme par exemple nga def ko nii. Yaay choisir daal noo ko mën a defee rek, yaay choisir.
Gis nga, léegi def naa ko nii. Léegi bu fekkee dama bëgg wàññi capacité bi, nga damay wàññi photo bi nii, capacité image bi nga def ko nii, capacité bi ah yëpp ay option la. Boo ci ok rek, boo ci ok rek ak la muy def. Ombre, leeraay bi, flou, yaay choisir li nga ko bëgg, li nga ci bëgg rek. Léegi nga def noonu, nga teg photo bi. Photo bii nii laa teg. Léegi ma ok, ma jëlaat beneen. Léegi par exemple ma demaat ci sama fee. Léegi photo bi laa choisir. Léegi ma ok. Léegi gis nga photo bi, xam nga photo bi déjà kenn coupé wu ko. Léegi da ngay glisser tuuti, nga ñëw fii ñu bind découper. Léegi soo ok ci découper, yaa ngi gis. Léegi nga couleur photo bi nii. Léegi soo couleur photo bi àgg, nga ok fii ci kaw. Léegi soo ok, gis nga déjà moom li mu couleur ni lépp. Soo defee enregistré fii, nga boo defee ni dangay gis que ni nga da kii coupé na ko. Mais coupé bi nag dafa am lu ko gën a yomb. Même découpage bii nii am na lu ko gën a yomb quoi. Li maanaam li ma lay conseillé mooy avant ngay def kii bi ah. Léegi dama lay conseillé nga dem ci sa Google. Ah, avant ngay commencé di def dara, da ngay dem sa Google, nga dugg ci biir Google bi. Soo ñëwee ci Google, nga tàppe fii soo tàppee lii remove.bg bi, soo ci ok. Léegi boo ci ok, déjà defar naa ci benn vidéo sax. Boo ci ok, nga ñëw fii ci télécharge bi. Gis nga image yi laa bëgg a teg. Gis nga image yi yëpp dama ko découper. Gis nga lii mooy gën a yomb. Soo ko découper, da nga ñëw facilement teg, doo fi nekk di dagg, da nga ñëw rek teg image yi, nga xam ne doo am benn arrière plan. Léegi da ngay dugg fii ñu bind parcourir. Léegi boo bindee fii, boo duggee fii bind parcourir, fii nii ci kaw fi am trois traits yi, boo ci ok nii, nga ñëw fii, nga dugg galerie. Gis nga boo ñëwee nga xool benn photo, nga choisir, nga ok. Gis nga boo ok photo bi rek, automatiquement moom day dindi arrière plan yi nekk ci ginnaawam yëpp. Nga def télécharger. Boo defee télécharger rek, photo bi enregistré. Su fekkee da nga koo def benn ñaar, affaire yu fees, da ngay ñëw fii nii ci kaw. Su fekkee affaire dafa fees, da ngay supprimer page bi, da nga koy supprimer. Boo ko supprimer rek, wala par exemple bu fekkee kii nga ko defee Google Chrome moo gën a gaaw a fees. Comme par exemple fii, waaw, su fekkee Google Chrome nga ko awee moom, nga fii ñu bind un nii, fii nii, maanaam bu fekkee da nga enregistré benn, day def, day bind 1 2 ba jëm kaw. Léegi bu defee 1 2 3, léegi léeg-léeg da ngay ok, mu lay bindal espace insuffisant. Léegi da ngay ok fii, mu indil la kii, nga fermer page bi. Léegi boo ko fermer, boo ñëwaatee, boo bindaatee remove kii remove.bg rek, incha Allah soo duggaatee dina dox. Léegi boo defee, nga door a ñëw ci application bi. Léegi boo ñëw ci application ba def ba dugg fi ma dugg pare, nga def ajouter. Boo defee ajouter rek, gis nga léegi xaaral ma jël bii, dama ko découper. Soo neexee mën nga choisir photo yi yëpp, mais day indi kii jaxasoo. Léegi nga ok, nga bii nii maa ko kii. Bu la neexee nga wàññi capacité image bi comme nii.
Nga wàññi capacité bi. Léegi nga jëlaat beneen photo teg. Par exemple nga def ni teg photo bàyyi nii. Photo bu la neexee mën nga ko pivoter, maanaam mën nga ko tourner, nga def nii. Après nga ok fii, neex nga wàcce ko fii, neex nga yokk image bi. Nga def nii teg. Après nga jëlewaat beneen photo, nga def nii, ok. Léegi nga jëlaat beneen photo. Gis nga yii yëpp nag, boo ko day fekk nga dëkk kii, nga découpé ko pare. Boo ko découpé wul rek, day kii quoi, day yàgg. Boo demee fee, boo ko daggee yëpp, boo ñëwee fi da nga ñëw di teg rek. Léegi ma jël sama benn photo. Léegi dèjà teg naa photo yi ba pare. Léegi nga bëgg ci bind dara, nga ñëw texte, nga def ni. Nga def ni. Après nga changé mbind mi. Léegi mbind mi, léegi nga ñëw couleur, nga xool couleur bi la neex. Léegi nga ñëw ci fii mel ne boo ñëwee, nga neex nga yokk, nga def ni waaw. Léegi bind naa 18. Léegi nga ñëw nga def safar. Yaa ngi gis. Léegi xaaral ma tegaat beneen image.
Léegi ba pare, boo defee sa montage ba pare, nga xam def nga liñ ci war a def yëpp, léegi nga ok fii ci kaw. Léegi nga def nga ok fii, après nga def enregistré, après nga ok enregistré ci suuf, dugg ci appareil bi. Soo demee ci sa galerie fekk ko fa comme ni. Waaw, gis nga photo baa ngi nii, photo bi laa defar sànq, bi laa defaroon sànq. Gis nga yii yëpp ay photo la, yaay choisir ba bu la ci neex. Waaw, j'espère que dana leen jàppale pour ngeen mën def seeni montage, même bu dul montage 18 safar, en même temps tamit mën nga jéem montage bu la neex, comme que instant bi Màggal Tuuba oblige, ñu si bëri dañ koy soxla, moo tax ñu def ci vidéo. Mais montage bu la neex mën nga ko def, ndax PicsArt moom mën na lépp presque. Li montage yi machine di def yëpp, PicsArt boo ci sobee rek dañ ci mën a def lu bari. Di leen wax ne astuce bi loolu la woon, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne ngeen gën di abonné ci chaîne bi, di aimer vidéo yi, di partager, di commentaire, ngir ñuy gën di mën di def vidéo yi. Jërë ngeen jëf, jaajëf, ba beneen vidéo incha allah. Jaajëf waay.